Alhamdulillah. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin wa imaamil muttaqin wa qaa'idi qulubil muhajjalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, ziyaaratan xaalisatan li wajhillah, di leen ziyaar ci yamu jumaati bi ak ci waxtu wi, di leen ziyaar itam ci Laylatul Qadr bi nga xam ne ci la ñu génnee, te ñun ñëpp moom lañ doon dàkk. Yàlla fekk ne jam nañ ko ba yool bi ci Yàlla dégg subhaanahu wa taala ñu am ko ci. Kon ba ñu ummee ba léegi ñu ngi waxtaan rek ci mbiri koor. Fi mu nag mel na ni ñu ngi bëgg a àgg ci njeexintalu koor gi, ba tax na tey ñu ngi bëgg a waxtaan ci lu xaju ci zakatu fitri bi, mooy muddi koor yi, ak itamit mbiru julli gi, ndax foofu lañu sës léegi te Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Kon ñu ne jaamu Yàlla boo gis rek dafay am ay charte. Defe naa ba ñu ñëwee ba léegi charte yi yi ci gën a bëri jaar nañ ci. Dafay am itamit ay ngëneel, ngëneel yi ci gën a bëri jaar nañ ci. Dafay am itamit ay wareef, foofu yëpp jaar nañ ci bi ñu ñëwee ak léegi. Kon ñu jublu ci ni ma ko waxee ci affaire zakatu fitri. Moom it sax ñun nañ ko, waaye comme dafa jege si lool, moo tax ñun ñu ci dellu saa rek fàttali ko nit ñi. Zakatul fitri mooy muddu koor. Am na ñoo xam ne dañu wax ne sunnatun muakkada la, maa sunna la soo xam ne si ne dafa fare lool. Am ñoo xam ne dañuy wax ne waajibatun la, dafa war. Ba tax na dañ koy lënkale ak koor. Boo wooree ba koor gi jeex, wala bu muy bëgg jeex des benn fan wala ñaari fan, nga génne ko pour sellalee ko sa koor gi. Ndax Yàlla loolu la ñu wax: xuz min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Na nga jël, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko na nga jël ci alali jullit ñi as tuut soo xam ne si dafay nekk azaka, su ko defee nga laabal la leen ko, sellal la leen ko itamit. Kon zakatu fitri bi dafay laabal suñuy pas-pas, suñuy yéene, dafay laabal itam suñu alal, dafay sellal itam suñuy xol. Ndax itamit nga dem ba woor ba weer bi jeex, mu wóor la ne bégal nga ay jaamu Yàlla yoo xam ne yii nii su fekkoon ne du loolu mën na xam ne ñu am ay jafe-jafe ci wàllu dund wala yu mel noonu. Loolu ab jullit bu ko defee xolam dafay set, xolam dafay sell, dafay neex ci moom itamit. Kon muddi koor boobu aji woor yi war a génne, nee na war na ko génne bala muy dem ci julleekaay ba. War na koo génne balaa muy dem ci julleekaay ba. Ku ci nekk bala ngay dem ci julleekaay ba julli ji, nee na sa muddi koor moomu na ko génne jox ko ñi nga xam ne ñi nii ñoo ko yelloo. Ku ko mën a génne nag da ko dalee tey ci ngoon tamit, su bañ a jullee ba tey baax na, ndax mën nañ koy génne 2 fan avant wala benn fan avant. Kon ku ko mën a génne bis ni ki tey nga génne ko jox ko ku ko yeewoo baax na. Waaye daal bëgguñ ñu dem ba julli ji ba ñëw wala ba ngoon nga soog ko génne ni yaa ngi koy joxe. Lu muy yéex yéex daal na nga ko joxe balaa ngay julli ji. Su ko defee nag ñi nga xam ne dugub la ñuy dundee mën nañ.
Ni mu toll nag, li gën a siiw ci wax yi mooy 2 kilos 500, 2 kilo ak genn wàll, moo xam mboq la, moo xam ceeb la, moo xam dugub la. Boo génnee loolu, génne nga mu du koor. Su ko dee li nga am ci njaboot, kenn ku ne nga génneel ko 2 kilo ak liibar. Su ko defee nag, boo génnee loolu ba pare, nga waaj nag pour dem ci jullikaay ba julli ji. Su fekkee ku mën a dem ci jullikaay ba, noo koy waajalee? Da nga sangu te ngaay, loolu sunna la. Da nga sol yére yu rafet. Waxoon yooyu yu bees léeg-léeg ñu tudd ko, waaye yére bu bees tax ko yomb. Waaye na nga fexe muy yére bu jot, yére bu set, yére bu sell, boo xam ne mën na dem ci mbooloo. Su dee bu bees nag moo gën. Waaye daal, wax dëgg Yàlla, rafetul benn yoon nit ki dem ci julleekaay, moo xam jumaa la, moo xam julli xeet la, di sol loo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, boo sëggee rek mu xaw doy waar. Waaw, bu ñuy dem ci jàkka yi wala dem ci julleekaay yi, sol yére boo xam ne lu mu néew néew dana xaw a jot, xaw a ci foofu yi daal daf ciy baax, wala mu romb ko ba mu nekk ci suuf. Kon Imam Malik radiyallahu anhu ci Muwatta, téere boobu, wax na ne anna Ibnu Umar radiyallahu anhu man kaan yaxtasilu yawma alfitri qabla an yaxdu ila almusalla. Mu ne Ibnu Umar radiyallahu anhu wala radiyallahu anhuma nee na bala daan dem ci julleekaay day sangu ba set bisu ñett bi. Kon ku siy dem ci julleekaayu ñett ba, na nga fexe sangu ba set, nga jàpp tamit. Te bëgg nañ ñu dem, fekkee da ngay dem, soo xëyee comme korite la, nga lekk lu mu néew néew soog a dem. Na nga lekk même buy ñetti tàndarma, waaye na nekk daal tool lañ bëgg. Tool mooy impair, na nekk benn wala mu nekk ñett wala mu nekk juróomi tàndarma wala mu nekk juróom-ñaar. Waaye daal bëgg nañ bala nga dem ci jullikaay ba nga mos ay doomi tàndarma, ndax dañu bañ jaawale ko ak tabaski, ndax tabaski boo xëyee dañoo bëgg nga ñàkk a lekk ba dem ci jullikaay ba ba ñëw soog a lekk. Kon foofu korite ak tabaski dañ koy wute. Anas radiyallahu anhu nee na kaan nabi sallallahu alayhi wa sallam laa yaxlu yawmal fitri xataa yakula tamarat. Anas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul xëy bisu korite di dem ci jullikaay ba te lekkul ay tàndarma yoo xam ne dafay toll. Kon nag bu ko ci mën taam ko, boo xëyee bala nga ne ci jullikaay ba na nga lekk ay tàndarma yu toll. Benn baax na, ñett baax na, juróom baax na, juróom-ñaar baax na. Sunna la itamit nit ki su fekkee dafay dem ci jullikaay ba mu dox ak tànk. Waaye léegi nag léeg-léeg mu am jullikaay yoo xam ne di ko dox ak tànk du yomb. Kon su boobaa itam laa yukallifu laahu nafsan illaa wusahaa, Yàlla tegul kenn lu mënul. Waaye li gën daal, su fekkee yow sa diggante sa kër ak jullikaay bi mën nga koo dox, la gën mooy nga dox ko. Ndax loolu itam hadiis la. Ali radiyallahu anhu, Ali karamallahu wajhahu, nee na dafa bokk ci sunna an yaxruja ilal iidi maashiyan. Sunna la boo génnee di dem ci jullikaay ba nga dox ak tànk. Kon su fekkee da nga nekk foo xam ne maa ngay dem ci jullikaay ba te dox ko ak tànk, dox ko ak tànk moo gën. Te itamit sunna la booy dem ci jullikaay ba, yoon bi ngay demee bu bokk ak booy ñibbisi yoon bi ngay ñibbisee. Loolu nag booba islam dafa xaw a néew doole, dafa néewoon doole sax laa bëgg a wax lool. Léegi yonent bi ne woon bu Ñuy dem dinañ jaar yoon wii ndax ñii gis ñu, suñuy dëpp ñu jaar yoon wala ndax ñeneen gis ñu, su ko defee ñu foog ne mbooloo mi dafa bëri lool, loolu kon mbooloo mi bëriwul. Kon loolu boobu politique la woon, waaye ba tey nag comme sunnaal nañ ko, ku ko mën def ko moo gën. Jaabir radiyallahu anhu moo solo hadiis boobu, mu ne kaan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam iza kaana yawmul iid xaalafa at-tariq. Mu ne Yonent bi sallam bu daan dem ci iid, yoon bi mu demee bu ñu si du ñu si yoon woowu. Comme sunna la nag, koo xam ne am nga distance boo xam ne doo mën sa nekk, soo ko mënee def, def ko moo gën. Ba tey tamit jullit bi bu jógee jëm ci jullikaay ba, dañoo bëgg buy génn këram rek mu commencé di kabar, di kabar ba ba muy àgg ci jullikaay ba, mu toog di kabar ba imam ñëw, mu soog a bàyyi ay kabaram. Kabar yi nag da nga naan allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Loolu lañ bëgg ku génnee sa kër ci julleekaay bi nga di ko wax ñëpp ba nga àgg ci julleekaay ba. Boo àggee ci imam ñëwagul it, ñu continuer di ko wax ba imam ñëw ko soog ko bàyyi. Te loolu bu ñu ko saxooyee, wax ju bëri du xam ci place julleekaay bi. Ba tey tamit bëgg nañ ci bisu Iid ku ci bëggal sa njaboot, bëggal leen ci yére, bëggal leen ci luñ lekk, bëggal leen ci luñ naan, bëggal leen ci lépp loo xam ni dañ koy taaroo ci bis ba te mu dagan. Ndax bis boobu comme bisu àjjuma la, yawmu zinati la. Yawmu zinati mooy bis boo xam ne bii bisu taar la, ku ci am loo taarloo da nga ko génnee taarloo ko, te bu mu nekk nag puukarewu, bu mu nekk ngistal. Julli gi nag ñaar rakka lay doon ak ñaari xutba ak ñaan ak fàttaliyante, laa ante biir, dénkante te Yàlla tax subhanahu wa taala. Su ko defee ñu tàggoo ko, tàgguwante ko ak weeru koor bi nga xam ne bii nii seen nekkoon doon woor di jaamu Yàlla, di liggéey liggéey yu bare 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 bare. Su ko defee bu ñu ko defee rek, incha allahu tàggoo nañ ak weeru koor ba déwén ak jàmm. Julleekaay bi ku fi yegg si dañu bëgg nga toog rek, waxuma jumaa ji nag, julleekaay ba, julleekaay bi lay wax. Julleekaay bi ku xëy ñëw bëgguñ nga naafila, da nga ñëw rek toog di xaar imam. Buñ jullee ba sëlmal itam foofa kenn du fa naafila, dañuy jóg rek ñu dal di ñibbi, dem ci kër ga toppatoo teraanga yi ak yu mel noonu, ak saafuwante ak siyaarewante. Moo tax bëgguñu ku naafila ci julleekaay bi avant ñuy julli, bëgguñu tamit ku julli ba pare nga toog fa ne yaa ngi naafila. Julli koor la, julli korite ak julli tabaski lay wax. Foofu niroo ñu ci benn partie bi ak juma. Juma moom boo ñëwee mën nga naafila, waaye bu ñu sëlmalee nag na ñëpp jóg dem, ku bëgg naafila naafila ko sa kër. Izaa qudiyati salaat fantashiru fil ard wabtaxu min fadlillah waskurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Kon bu ñu xëyee ñëw daal indi sa sijaada, da ngay dal rek toog. Waaw, suñ jullee ba pare, waxtaan yi waxtaan ba pare, laal sa sijaada rek, laxasoo dem sa yoon ñibbi. Su ko defee ñu fàttaliyante yi ne julli gi ñaar rakk lay doon, wax ñu naa ko léegi, waaye li ma ci teg ni moo tax ma tuddaat ko. Ñaar rakk lay doon, su ko dee bu njëkk bi juróom-ñaari kabar ngay kabar, soog a jàng faatihatul kitaab ak beneen saar. Boo indee rakk ñaareel bi nga kabar juróomi kabar mu ànd ak kabar bi nga jógaale, muy juróom benn kabar. Kon mën nañu wax ne rakk bu njëkk bi juróom-ñaari kabar lay doon, rakk bu ñaareel bi nekk juróom benn kabar. Kon loolu lañ bëggoon fàttalante rek ak mbokki jullit yi, ndax comme jege si na te xel day madd, Kon fàttali dafay baax. Yàlla daf ñu ne wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Nañuy fàttaliyante ndax fàttaliyante dafay jëriñ jullit yi. Ñu ñu waxaat ne wa zakkir in nafa'ati zikra. Saa yoo xam ne fàttali mën na am njëriñ, fàttali. Saa yoo xam ne bu fàttali mu jëriñ, fàttali. Dañoo yaakaar nag fàttali gi ñu fàttali mën na jëriñ, moo tax ñu di fàttali nit ñi. Ñu ngi balu ak ñëpp, di siyaare ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.